Jërë ngeen jëf. Waa Yewwi yi yoon yeewoon, ñu bari ci ñoom yeewi nañu leen démb. L'Observateur nañu mooy leader ak militant yu coalition Yewwi Askan Wi te ñu jàppoon leen keroog àllarba 17 ci weeru juin, doon leen toppee tuumay manifestation non autorisée ak turbale ordre public bi. Bokkoon ci ñoom député Déthié Fall, député Mame Diarra Fam ak maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara. 6 weeri kaso yu borom dul tëdd, mu di 6 mois avec sursis. Yéenekaay bi nee nañu moom la ñu daan Déthié Fall, alamaan ko 20 000. Mame Diarra Fam ak yeneen 80 doomi aadama ak ñaar yi ñu jàppoon, ñoom ñëpp toppee wuñu leen dara, relax pur et simple lañu leen def, maanaam justice nee na leen seen ginnaaw bandang. Ci tribunalum Ndakaaru fa lañ leen doon atte. Ki ñu doon atte ci tribunal bu Pikine Guédiawaye di maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara, moom L'Observateur nee nañu un mois avec sursis, mu di weeru kaso bu mu dul tëdd, loolee la ñu ko daan. Le Quotidien nañu gaay yu Yewwi Askan Wi seen layooyee ci ay sursis ca la mujj. Ahmed Aïdara ak Déthié Fall yoon condamné leen, waaye libre nañu, maanaam ay daan yu ànd ak sursis la ñu leen def. Bés bi la journée yu ci xëta mu njëkk, Yewwi mi ngi ci sursis jamono ji. Mi ngi ñuy xamalit ne kii ne Guy Marius Sagna tey ji ci lañ ko war a atte ci tribunal bu Ziguinchor. 6 weeri kaso yu ànd ak sursis, alamaanu 20 000. Vox Populi nee nañu fa la yoon mujje ak Déthié Fall. Bukki bi matoon Karim Wade, Khalifa Sall, Lise ko nee nañu mi ngi yoot Déthié Fall ne 6 weeri kaso yu ànd ak sursis ak alamaanu 20 000 moom la ko yoon teg. Ay awakaam ne jaaduwul ba tax ñu ne dañuy def appel. Réew mi ak tolluwaay gi guddi yu ñu toll, La Tribune nee nañu moo tax ba Bougane Gueye Dany borom Gëm sa bopp ak Fadel Barro bu jàmmi gox yi soloon seenu dal demoon seeti sang bu tedd ba ci Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, doon sàkku ci moom ak médiation. Waa coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, li leen metti ba tax ñu bëgg mu dakk le mandat nee nañu moo di perturbation yi nar a am ci examen yi war a am ci réew mi, te dara waralu ko lu dul ay manifestation yu opposition yi di waajal ci réew mi. Waa Sàmm Sunu Réew di Pape Modou Fall ak ñu ñu àndal nee nañu lu nit gàtt-gàtt xel war a xam ne ay examen dañoo am solo ci ëllëgu gone yi, kon nag kenn waru ko perturber, rawatina ci ay caaxaan. Directeur de l'emploi di Pape Modou Fall ak ñooñam ne ñoo ngi sàkku ci mboolem ñi séq njàng meek njàngale mi ñu jóg takku taxaw ba dëgër ngir bañ a nangu benn perturbation di am ci xale yeeg seeni examen yi. Nee nañu baccalauréat technique bi door na démb ci altine ji ci jàmm, BFEM yaa ngi ñëw, examen formation professionnelle yi ñoo ngi ci yoon wi. Xale yi li ñu soxla moo di ak dal ak sérénité ba mën a def seeni examen ci seen teyug bakkan. Amadou Ba ci L'Observateur, ministre des finances ba woon, xëy na séq waxtaan wu yaatu ak journal Groupe Futurs Médias bi. Wax na fa xalaatam ci manifestation yi opposition bi di organiser ci réew mi, bakkan yi rot ci ay manifestation ci Sénégal, élection législative yi, ba ci seen coalition bi mu di Benno Bokk Yaakaar. Ñëwaat na it ci bilan bu régime bi. Mi ngi leeral it ci L'Observateur diggam ak kii di Macky Sall. Ñu bàyyi Amadou Ba ci L'Observateur te seeti meneen Amadou ci La Tribune. Docteur Amadou Ndiaye la, mooy directeur bu hôpital Abbas Ndao. Bu weesoo loolee it mooy coordonnateur Convergence des cadres républicains bu Yoff. Ci waxtaan yu mu xëy def ak journal Tribune, docteur Amadou Ndiaye leeral na fa li mu fas yéene ca Yoff, nar ko fa ginnaaw la ñu fa ñàkkoon ci élection législative yi. Nee na moo di mobiliser waa troupe yi wër commune bu Yoff, biir ak biti, taxawu jeunes yeek femmes yu Yoff yi. Journal bi mi ngi ñuy wax it engagement bi mu am moom docteur Amadou Ndiaye ci wetu président Macky Sall ak yaakaar ji askanu Lébu wékk ci moom. Ci yooyu la jamono, Le Témoin mi ngi ñuy xibaar lu yéeme lu ay nappkati Sénégal dund ci géeju Gàmbi gi. Gaal ga ñu duggoon la benn bateau chinois fël ba ñett ci ñoom faatu ca.
NSIA Assurance Auto, seen gamme di Clarisim ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di yëkkatee foofee mu daanele accident bu métti ca digg géej ca waax yu Gambie, bateau bu mbëkkab gaal gu defoon doomi Sénégal, ñaar faatu ca, kenn réer ca, ñaar mucc ca. Loolee nag mbootaay ñu yëngu ci wàllu nappum réew mi ñu ngi koy ñaawlu bu fa ñaawlu yem ca dugguleet saa su ne ñuy dund yu ni mel biir géej. Bu ñu sañoon ne état kilifa yu Sénégal taxaw ci ak i saafara. Leneen ci xibaar ak RFM bokkoon na ci wàllu manifester yi fi woon 17 juin 2022, doonoon yu nu tere, am ñu nu ci jàppoon ku ci mel ni Déthié Fall. Atem démb, verdict di dogalab tribunal bi mooy 6 weeri kaso yu mu dul tëdd. Ahmed Aïdara benn weeru kaso bu mu dul tëdd. Soxna Maam Diarra Fa moom dana ko relaxé ba mu ñibbi këram jamono yu talaata tey ji. Guy Marius Sagna xam nu ëllëgëm ci wàllu yoon di tëddee ateem ca Ziguinchor. Ñu des ak politique ak tension bi waraloon tànki Bougane Gueye Dany, Fadel Barro na ko noonu bu jàmmi gox yi gëm sa bopp ca diwaan gu tedd gi bu Cheikhul Khadim, ziyaari xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, doon sàkku ci ñoom rek kilifa yi ñu wax ak ñi nu war a waxal ci réew mi ngir jàmm. Sàkku nañ it ñoom aji politique yi ci seeni ñooñ politicien ñu taxawee noo xamante ni dina ànd ak sérénité ak dal ngir réew mi. Dal googee ak jàmmi réew mi la soxna Aïssata Tall Sall yore bitim réew di sàkku ci ujaaji ñu ñaanal ko Sénégal. Wal bu njëkk ba woon na fi ngir dem ca Makkatal Mukarram ak Medinatul Munawwar. Démb leen doon kon gunge ci AIBD, sàkku it ci ñoom ak taxawaay gu tax ci wàllu comportement ñu wéy di naw ak wekk Sénégal. Ñu xam ni kon jamono yi ay ambassadeur lañu. Ci technique bi Aliou Ba, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi ak soxna Yaa. Gis accident bu am ci digg géej ca boori waaxi Gambie ba ñaari nappkatu Sénégal ñàkk ci seen bakkan. Li ko waral di bato bu dal ca pirogue di gaal ganu ne woon.
Loolee nag, ñi nga xamante ne ñu yëngu ci wàllu napp mi, rawatina waa Ànd Suqali Nappum Sénégal, tiisoo nañu ko ñaawlu. Bu nu sañoon état bi taxaw ci yooyu accident yu ni mel di faral di am digg géej. Mouhamed Silla, ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Fii ci Brufut ci Gambie, dañu am suñu mool yu demoon géej, doonoon juróom ci gaal gi. Bi ñu demee lu tolloo 40 kilomètres de Brufut, am benn bateau chinois bu leen mbëkk. Bu leen mbëkkee nag, am ñaar ñu ci faatu, kenn ki porté disparu. Ñaar ñi faatu yi, kenn ki mi ngi dëkk Bargny, doon mool Sénégal, kenn ki mi ngi dëkk Yène, doon mool Sénégal. Capitaine bi tamit moom moo porté disparu. Ñaar ñoo ci rëcc. Ñaar ñi ci rëcc sax dafa fekkoon ñu nekk ci suufu bâche bi. Voilà, bateau bi nag teer na ci pooru Gambie, fa lañ ko téye. Biñ ko téye foofu itam, ñaari ñi nga xamante ni ñoo ci mucc, ñoom itam ña nga fa woon. Voilà, lii nag mu doon problème boo xamante ni vraiment ñun suñuy mool Sénégal ñu ngi koy dund, di ko souffrir ci jamono yi yëpp. Ndax ci jiwaalo rek, weer yi passé, benn bateau mbëkkoon na fa gaal ba rey ci juróomi mool, kenn moo ci noon rescapé. Lompul tamit fan yi ci ginnaaw gis nañu gaal yi li ñu def, ñëw ba fekk mool yi fi nga xamante ni fa la ñuy nappe, ñu dagg seeni petax, dagg seeni mbaal ba di ko aj ci seen kaw bato. Situation yi nag, situation yu vraiment yu metti la, ndax mool tout le temps dañuy dem ci géej gi di nappi, te bu ñu demee jën ba nga xam moom la ñu war a napp, bato yi bu ñëwee di ko xëccoog ñoom, leen fekkee ci zone yi ñuy nappee, di leen bëkk, di leen rey, te suñu état war ñu protéger.
Leneen ci xibaar ak RFM: tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon ak yenn ci ndawi Afrique ak nañu leen di bunduxataale ci bitim réew. Ndongo Ndiaye di conseil technique bu njiitu réew mi, président Macky Sall, ci wàllu tàggat yaram, moom ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yem. La mu gis rek mooy ñu amal ndaje yu yaa ci Afrique ñeel jeunesse bi ngir xool yan bunt yeneen moo mun a feeñ ci mbir yi. Ñu teewlu ko moom Ndongo Ndiaye ak Papa Balla Gueye.
Il faut que nag solution bi du nekk une solution d'un pays, parce que benn réew mënu ko def. Sénégal kese mënu ko def, Mauritanie mënu ko def, Niger mënu ko def. Soit ça doit être une solution globale, une solution africaine. Fexe ba Afrique gépp waxtaan nu ñuy def ba jàppale suñuy ndaw d'abord ci réew mi, dooleel leen ci seen réew yi nekk, ba indi espoir. Deuxièmement, éduquer leen ci. Parce que ñu bari ci ndaw ñi dañoo yaakaar ne réussite baa nga fële moo tax, te loolu yaakaar dong la. Ñu baree ngi ci réew mi tekke, juddoo ci réew mi, màgge ci réew mi, tekkee ci réew mi te mosuñoo génn. Te loolu nag, fexe ba jàngal ko mag kii de mën nañoo tekkee fii aussi. Que bu ñu waree génn, ñu jaare ko ci yoon wu baax wa. Loolu aussi lu ñu war la ñun ñëpp. Di ñaawlu la xew foofu yëpp, mais di ñaan suñu njiit yi nga xam ne mooy njiitu Afrique yi, ensemble qu'on fasse les états généraux de la jeunesse africaine pour trouver une solution africaine, une solution globale à ce phénomène.
RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Soppi jikko yi.
Waaw, wallaay wallaay.
Mbaa doo ca bokk.
Man dama ko ma laaj. Xanaa déwén, xëy na déwén incha Allah.
Ay ca bismillah.
Ah, tubarkal. Nu dooree ak football féminin. Jigéen yi Sénégal yi démb dañoo tëwoo ci seen jongante gu mujj ci biti réew ci waajal Coupe d'Afrique bi war a xewee ca réew Maroc. Seen diggante ak Tunisie la ñu doon jongante, ñu témboo ca, ndam demut ndam dikkul. Ba ñu jeexalee jongante ba, seen entraîneur bi di Mame Moussa Cissé xayma na la mu gis ci googu jongante, waaye itam xaale na ay yoon jëm ci naka la ñu war a taxawee ca Maroc, ca foofu ñu war a amalee jongante bi. Mame Moussa Cissé la ñuy déglu.
Match bi, match bu amoon importance la, parce que mooy dernier match bi nga xam ni moom lañ doon joué laataa ñuy dem ci compétition bi. Donc c'était important pour ñun ñu gis suñu équipe bi ginnaaw match yi ñu joué contre Cameroun ak Guinée-Bissau, ñu xool lan moo doon failles yi, ñu jëm ko rectifier, xool aussi si par rapport ak adversaire boo xam ni dafay xaw a niroog Maroc tuuti, nan la suñu équipe mën a joué. Donc début match bi xaw nañu am tuuti difficulté, parce que match yi dafa xaw a rapproché diggante match contre Guinée-Bissau bi ak voyage bi ak tey tàngaay bi fii, c'était un peu difficile bi ñuy dugg ci match bi. Puis adversaire bi aussi posé nañu quelques problèmes tactiques, mais bi ñu ko rectifié deuxième période, gis nañu beneen xar kanamu Sénégal. Je pense que loolu laay retenir. Objectif bi pour ñun moo doon bañ a jël but tey, jëluñu ko. Beneen bi moo doon imposer wu sur le plan physique, sur le plan tactique. Xale yi def nañ ko. Je pense que mënoon nañu sax gagner match bi, mais pour man du résultat bi moo am solo, contenu bi moo am solo. Et lii dafay permettre xale yi engager compétition bi ak confiance ak sérénité, parce que xam nañ ni am na loo xam ne mën nañ ko. Buñ ci góorgóorloo, dinañu aborder sereinement premier match bi, parce que buñ ko gagner, ça va être très facile, ça va être plus simple pour les autres matchs. Donc vraiment may féliciter xale yi ci liggéey bi nga xam ni def nañ ko tey. Ñu xam ne nag li dëgg gi mi ngi ñëw suñu kanam. Foofu nag nañuy gis suñu vrai visage. Je pense que ni man je suis optimiste par rapport ak li nga xam ne war nañ ko tey jii ci ngoon.
Sénégal moom 3 fan ci weer bii di ñëw lay jongante bu njëkk diggante mook Ouganda, bu ca noppee laaleeg Burkina Faso, tëjee phase de poule ak waa Maroc. Équipe nationale beneen muy local bi, muy joueur yi nekk ci réewum Sénégal gi di football, ñoo ngi leen di dajale, ñu toll ci 30 yu ñu ci tànn ci ñoom. Papa Thiaw moo leen tànn, yóbbu leen ci centre Jules François Bocandé ci Toubab Dialaw ngir ñu waajal éliminatoire CHAN, mooy championnat d'Afrique des nations bu jagleel juste bu ñu jox rek joueur yi football ci seen réew, muy joueurs locaux yi. Moom nag technicien bi jot na sa yëkkati kàddu, wax naka la fas yéene doxalee ngir am équipe bu taxaw te mucc ayib, ci micro Sore Thiam.
Waaw, c'est sûr, équipe bu jël champion, bu jël bu nekk champion Sénégal, avec tey jii nii suñu championnat bi nu mu amee ay très bons joueurs, ñu ñëw coiffé jël lépp luñ fi tegoon. Tey jii nii c'est mooy wane ni am nañ ay joueurs yu baax a baax, yu xarañ a xarañ. Tey mën nañ compter si ñoom. Déjà ça fait benn bout de moment que ñëwuñu sélection parce que dañ doon jouer ay si tableau yëpp. Ba pare c'était important ñu bàyyi leen ak seen i club, mais xamoon nañ ni jar woon ñuy inquiété. Tey jii nii plus des rek mooy féliciter leen, ba pare di leen xaar pour semaine prochaine. Déjà ñu war a rejoindre, ñu fêter leen.
Mais mu mel dafa am luy ñuul ci soow mi, ndaxte gis naan en général équipe yu bëri dañuy perte seen meilleurs joueurs yi, loo xamante ni dafa deful affaire équipe nationale locale bi, d'autant plus que yéen a ngi jëm ci ay jogante.
Waaw, non, loolu moom de toute façon mooy problème mu équipe nationale locale. Mais tey loolu tamit d'un côté mën nañ ci sant Yàlla, parce que tey fekkee suñu joueur Sénégal yi dañu sont demandé, loolu moom sant Yàlla la, parce que tey jii nii tamit kuy football da ngay ñaan Yàlla dem titiller et monnayer ce talent. Tey jii nii bu ñu amee opportunité yooyu, pourquoi pas? Mais ñun tey ñun ñu gérer football local bi, lu ñu gën lu ñu war mooy anticiper, élargir groupe yi, def ay convocation yu bëri, ba pare continuer tamit di xooli match yi, parce que tamit championnat bi des na au niveau régional. Ba pare tamit di remercier aussi grande instance yi, di leen wax ni wutal nañu ay tournois yu baax a baax yu ñu permettre yoo xam ne mën nañ xam suñu joueurs yi si yenn sur le plan international.
Ñu jeexal ak wàllu équipe nationale beach soccer, mooy ñi di football ci boori géej. Ñoom dinañu dugg regroupement, démb lañ ko tàmbali ngir waajal itam éliminatoire jëm si Coupe d'Afrique bu nu war a amal ca réew Mozambique. Ñoom nag seen capitaine tey nekk seen góol Alseyni Ndiaye bokkul si ñu ñu woolu ndax dafa am gaañu gaañu. Léegi équipe bi, Mamadou Diallo, ancien international nekkoon ci staff bi, moom lañu ko dénk mu fas yéene nekk entraîneur titulaire bi. Chita mooy directeur technique bu équipe nationale bu beach soccer boobu. Ñu fas yéene wéy di mottali seen staff technique boobu. Alaaji, gaa ñi ne bëgg nañ la dugal ci staff bi.
Ci
Staff beach soccer bi.
Daan naa football nag, waaye xam nga ci moom amul tefes.
Waaw.
Donc baal ma jël football Aliou Cissé bi.
Waaye xanaa loo ñàkk mën fee ñàkk may tege mën ngaa football ci booru géej, loolu kay alaaji mën nga ko, ñemee nga ko xanaa.
Surtout mënoon naa kàjj lool bal. Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg seeg yéen ci chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ci programme artistique bi mu tàmbalee atum 2021, Théâtre national Daniel Sorano ak troupe nationale dramatique bi ñooy présenté avant-première pièce théâtrale bi ñu dippee Rabi. Mu di benn adaptation tukkee ci roman wu colonel Momar Gueye, La malédiction de Rabi. Ki def mise en scène bi nag di Seyba Traoré. Fatou Sall teewe na présentation bi ñu doon def ci kanam taskatu xibaar yi ni ki démb ci ngoon.
Rabi, nous reviendrons parler avec toi plus calmement.
Ci lu jiitu juddoom dara seddu ci Rabi, nijaayam daal di koy violé ca Ndax ba noppi ñu forcé ko ci ab sëy ca Ñoojoor. Rabi mujjee fàkk jóge ci néegu sëyam utali Ndakaaru, li tax mu dund guddi yu metti ca Place de l'Indépendance laata muy tere ci océan bi. Awa Ndiaye di comédienne mooy Rabi ci bile théâtre.
Ça se passe dans les familles la plupart du temps, parce que viol boo xoolee ku la xamul du la ko def. À chaque fois c'est des personnes yoo xamante ne da nga dëkk ak ñoom wala da nga am si ñoom confiance, nga dem seeti leen wala genre affaire yooyu noonu. Léegi bu yooyu amee, ñun lan la ñu war a def? Dañu war a jege victime yi, ñooñu nga xam ne da leen dal.
Seyba Traoré di metteur en scène bi moom mi ngi xamle lu waral bile décor.
Décor bi dañ ko symboliser rek, nekkul ni dañuy wane li am dëgg-dëgg, parce que pièce bi muy tàmbalee Niodior dem Ndar, jógee Ndar ñëw Dakar. Alors évidemment loolu xam nga théâtre mun loo wane lépp quoi. Ñu nag ñu jàpp ni nit ñi da ngay junj rek.
Colonel Momar Gueye mooy ki bind bile téere ngir ñaawlu nakar ya ñuy teg Jigéen yi.
Téere bii ñuy wax La malédiction de Rabi, dama ko bind ngir jàngale. Bari ay métit yoo xam ni dañ koy teg jigéen ci réew mi. Métit yi bari na, am na ci yoo xam ni dañ lay maye te neexu la, wala ñu jongal la ngay jigéen, wala ñu siif la di la métital ci biir kër yi. Dégg nga, yooyu yëpp dama ko wone.
Malédiction de Rabi, romancière bi di Aminata Sow Fall moo ko préfacé. Téere bi, colonel Momar Gueye mi ngi ci jàngat lii di violence, mariage forcé ak xarafal yi xew ci gox yi. Ci noonu itam la tënkee dundinu Rabi.
Présentation bi ci public bi nag daañu ko amal ajuma ji ñu dëgmal, 1 fan ci weeru juillet, ba tey ca Sorano. Talaata ji nag daañu amal cérémonie remise de diplôme programme de formation op court métrage bu Cinécap session 2021 2022. Cérémonie bi nag daañu ko amal bu 10 heures jotee ca place du Souvenir. Docteur Djibi Diakhaté di sociologue, nekk itam philosophe, mooy amal leçon d'ouverture bi jëm ci thème bi di.